Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte ak kontaante ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Mbokk yi, li ñuy andi tey nag mu nekk mbir wu doy waar woo xamante ni waa ji di wekki turu Baye Gorgui Seye moom moo ko dund ci ab benn xale bu jigéen boo xamante ni daal dañ ko tuumaaloon ne kat moom moo ko sàkku. Waaye nag ci taxawaay yoon sax, mbokk yi, tax na yoon jox ko dëgg, waaye daal lu metti ak ay tuuma yu nga xamante ni amul fenn dund na ko ci li nga xamante ni moom mooy dossier bii nga xamante ni tey jii moo ko waral daal mu dund ay at yu métti métti ca kaso ba, te lépp ay tuuma dong la woon. Bu ñëwaatee nag, mbokk yi, ci itam nag xibaar yi ak faram fàcce ni nga ko jotee, moom li mu xam ne rek moom moo di atum 2023 ci ba nga xamante ni nag tabaski mi ngi waaj a yegg si daal, ci itam la xelam nekk def la nga xamante ni moom moo di opération tabaski comme ni ko ñëpp ji defee. Mu nekk daal ab activité bu nga xamante ni dañuy nemmeeku ay góorgóorlu yu bari itam nag dañ koy amal ngir am ci tuuti koom, mën a itam nag sukkali la nga xamante ni moom moo di ay itam business am. Mu nekk nag at moo xamante ni daal lenn moo nekkoon xelam, moo di nag mu dugal ci ay cousin am yoo xamante ni dañuy associé nag ngir liggéey bi gën a yaatu. Xam nga boo nekkee ci mbir itam nag bëgg a jàppale say rakk, il faut que itam nag nga dugal leen ci nag ngir bëgg a yaatal la nga xamante ni moo di mbir mi. Ñu organiser ko, mbokk yi, ci bërëb boobee nga xamante ni foofu lay jaayee xar yi. Ku ne xam ne nag jamonoy tabaski yenn saay ñiy jaay mën nañu nelaw guddi gi yëpp, wala itam nag yenn saay ñu nelaw bëccëg bi yëpp, ndax guddi gi dañ koy itam monter. Moom nag moo am ci guddi goo xamante ni nee na moom moo daal di monter garde pour itam aar la nga xamante ni moom moo di mala yooyu ci seddaay bi, ci coono, waaye itam nag ci tekk tekkaaral ba nga xamante ni fanaan na ko ci guddi googu daal. Mu nekkoon man teema dem sama kër mbokk yi foofu nag nga xamante ni fa la ay cousin am nekk. Moom nag ci sax la woo benn cousin am boo xamante ni tudd na ko ci dossier bi, mu yokki turu Moor. Moom nag moo xam ni sonn na nag dem kër cousinam tëdd fa ne dafay nelaw, donte sax ci itam li mu xamle moo di proposé woon nañ ko mu itam ndékki. Mu ne daal man jamono bii lenn rek laa bëgg mu di nelaw, ndax coono gi ma fanaane daal xam naa ni sama yaram bi àttanul sax toog di ndékki. Mu nelaw ba comme d'habitude waxtuy 15 heures, te sax moom nee na daal kër mbokkam yooyu nga xamante ni daal demoon na fa, nekk na kër goo xamante ni dafa calme. Waaw, ndax kër gi bëriwuloon ay nit. Mu tëj itam nag bunt yi ba pare yeewu, daal di woo cousin am nag ne ko damay jaar sama kër yaay, dafa am loo xamante ni nag dama ko fay jël. Moom nag ba tey daal amul benn itam nag problème boo xamante ni njort na ni kat loolee dina am. Moom daal ci génnam ak yoon bi nga xamante ni mu ngi doon dem ci kër yaayam daal la ko benn cousinam woo ne ko dinaa la yóbbu kaso, maanaam dinaa la nëbb jant bi. Neen nag mu mel ni daal loo xamante ni ab itam choc la, waaye moom loolu def ko dara. Mu ne ko waa Yàlla baax na. Xam nga nit bu la waxee loo xamante ni maanaam xamoo lan la, yow tamit da ngay téye sa sang-froid. Neen daal ay minutes rek lañ ci teg, xale ñu woo ko ne ko dangaa jiiñ, maanaam dangaa sàkku jamo jànk bi nga xamante ni moo nekk ci kër gi. Ndaxte xibaar yi nee na quelques minutes plus tard la vérité lui tombe dessus comme un coup de massue. On l'accuse d'avoir violé la domestique de la maison. Maanaam ñu jiiñ ko ni daal yow mi yaa sàkku xale bi nga xamante ni moo nekk ci kër gi. Moom nag loolu jaaxal ko lool, loolu nekk daal lu doy waar. Subitement itam nag mu delluwaat ca kër ga nga xamante ni fa la mbir mi amee. Cousine bi ñëw mel ni kuy itam nag wuy téléphone am ñu muy woo. Ci saa si nag mbokk yi daal am ñoo xamante ni ñëw nañu ci kër gi, jàpp ko, bundu xatal ko, dóor ko ba ñu koy toggal xewar, bakkan buy itam nag bari di génne deret, ñii di yuxoo fii, askan wa yëpp màbbeeku daal di ñëw fekkee la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ci nag lañ ko yóbbu, mbokk yi, foofee ne ca gendarmerie bi nga xamante ni daal ci benn gox bu nekk Ndakaaru Njaay. Ci nag bu mu fa agsee daal nee nañu ka nga xamante ni moo ko fa jiite daal ne nañ ko yóbbu hôpital faj ko. Ci nag la àndee ak benn gendarme, waaye tamit xale bu jigéen bi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo jàpp ni daal kooku moo ko tuumaal viol, kooku sax àndoon na ci. Moom nag mu ximmiliku ci xamam yooyu.
Ñu itam nag faj ko pare andiwaat ko ca gendarmerie. Waaye nee na daal daanaka rek moom toog na fa 7 fan yoo xamante ni lépp ci enquête bi la. Moom nag nee na ci enquête bi même sax ka nga xamante ni moo yoroon dossier bi, bi mu ko nee signeel dañ laa war a jàllale, mu laaj mu ne ko kat nee nañ daal yeggoo ci kaw xale bi, waaye daal dafa am nag ay signes yoo xamante ni dañ koo nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi. Ci nag lañ ko cerné mbokk yi la nga xamante ni moom moo di ab mandat de dépôt, maanaam yóbbu ko ca kaso bu Cap Manuel. Mbokk yi, bisi di dem, semaine di dem, waaye daal mu toog 2 at ak 9 weer yoo xamante ni daal dañ ko tëj kaso. Neen nag moom mi nga xamante ni moom moo di Baye Gorgui Seye, moom daal toog fa mu toogoon det musuma changer version. Xale bi tëddeewuma ko tey, tëddeewuma ko suba, xawma ko, maanaam sax mën naa wax ni fii laa ko gisee. Mbokk yi, ñu joxe woon ab itam benn rendez-vous ci audience bi ci bis bu njëkk bi. Moom mi nga xamante ni nag moom lañ jiiñ maanaam sàkku xale bi, ka nga xamante ni moom moo ko jiiñ ñëw ànd ak cousinam, waaye àndiwuñu avocat. Àttekat bi nag mbokk yi daal di itam dàkk la nga xamante ni moo di mbir mi. Waaye nag beneen yoon daal mbokk yi, ba nga xamante ni daal taxaw nañ ci kanamu àttekat bi daal, cette fois-ci même bu dee sax ñoom andiwuñ seen avocat, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko jiiñ, àttekat bi ne kat nii lii il faut que ñu àtte ko ndax tey moom mënuma ko dàq. Ci biir séance bi nag mbokk yi, ay dëgg yu bari bari daal di ci feeñ, ndax moom xale bu jigéen bi nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo ko tëddee, nee na daal bi ko waa tëddee ba pare da doon fóot darab bi nga xamante ni moo lañ tëddoon. Mu nekk nag loo xamante ni weddi na ko carrément, ndax nee na daal moom fa nga xamante ni fa la cousin boobu tëddoon di moor, bi mu jigee itam nag moom moo tëdd, te sax itam nag bi mu ñëwee fekk nañ daal la nga xamante ni moom moo di darab boobu soppeekuwul. Bi ñu laajee xale bu jigéen itam nag bi nga xamante ni moo ko jiiñ ne ko nag ki la doon sàkku lu mu sol, dafa ne xaw ma ko. Mu nekk daal mbokk yi ay zone d'ombre yu bëree bëri yoo xamante ni daal nemmee ko nañ ko ci, ba ki sax yenn ci ay traces gaañu gaañu yu nga xamante ni daal nee nañ dañ ko nemmeekoon ci yaram xale bu jigéen bi. Moom daal nee na deful, yëgul, tinul, li nga koy toppee du moom. Ci noonu nag mbokk yi, cib xayma ak itam nag jàngatu procureur itam nag ànd ci gis-gisam ba ni nga xamante ni nag tey jii mbokk yi ñu joxaatoon leen rendez-vous le 12 mars. Moom nag nee na le 12 mars bi nga xamante ni daal nekkoon na ko ca kaso, ci la ko benn frère am woo ne ko finalement daal yoon toppeetu la dara, maanaam daal dañ ko itam nag daal di libéré, yoon amul dara loo xamante ni dañ ko koy toppee. Waaw, waaye daal moom itam nag jàpp nañ daal ci li nga xamante ni moo xew, ndax moom itam waxaat na ci kër googu nga xamante ni fa lañ ko jiñee viol, amoon na fa soxna, waaye nag moom ak soxna soosu dañoo daal di itam nag séparé wu. Moom nag li mu jàpp rek moo di dafa daal di itam séparé ak kooku, waaye tamit nag ci ginnaaw mu am mbirum règlement de compte boo xamante ni xew na ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye tamit nag bi mu génnee mbokk yi, nee na daal xaalisam boo xamante ni bàyyi woon na ko ci téléphone am, ay itam nag alal yoo xamante ni dencoon na ko, loolu lépp mbokk yi daal nay nax saay dem, amatul dara, desetul dara. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am daal, moom mi nga xamante ni tey jii moo dund loolu daal ñëwaat un peu ci yenn saay yenn ci ay nit yoo xamante ni dañ leen di jël di leen tuumaal mbirum sàkku wala itam nag sàcc wala itam sax yeneen ci ay ñaawteef yoo xamante ni daal duñ ci am preuve benn yoon, ndax nee na bëri na ay nit yoo xamante ni jàpp nañ leen kaso, ñu tuumaal leen, fekk daal ñooñee mbokk yi defuñu, yéguñu, ci ñu. Léegi nag mbokk yi, moom itam daal nag nettali la nga xamante ni tey jii moo xew, waaye nag itam moytulu ko waat bu baax a baax képp koo xamante ni daal da nga nekk góor te itam nag dox ci ay activité, ndax yenn saa yi ay nit dinañ taxaw temm ngir nag bëgg laa yàqal, bëgg laa faagal ci loo xamante ni yëgoo tinoo fekkewoo. Kon nag mi ngi noonu, moom xale bu góor bii nga xamante ni moo di Baye Gorgui Seye daal mbokk yi, ci 3 at yoo xamante ni jaar na ko ca kaso ci ay tuuma dong yoo xamante ni daal dañ koo tegoon ci ndoddam itam nag tuumaal ko daal, moom moo daal di sàkku benn mbindaanu cousinam boo xamante ni sax moom xamu ko, te nag cousine bi moom moo nekkoon ci ginnaaw la nga xamante ni moom moo di mbir moom. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante.
Lii moo nekk tey la nga xamante ni nag moom moo itam nag daal di nekk seen fait divers du jour. Di daje mbokk yi suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.